Grand Bourba, ñu dem ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi, dooree kook L'Observateur.
Am Sonko indi Adji Sarr, kon moom moo nekk ci xëtu yéenekaay yi xëyee tey Sénégal. Gis nga ko ni kon ak L'Observateur daal di ñëwaat am yeneen révélation yoo xamante ni def na ko, rawatina borom këru ki moom salon de massage di Sweet Beauty. Moom am na loo xamante ni kon wax na ko enquêteur gendarmerie. Nee na moom musul dégg yuuxu wala ku woote wallu ca barab ba. Nee na tamit li nga xamante ni kon moom mooy soxnaam nekkutoon ca mbir barab ba ba mbiree di xew. Kii tamit di Mamba mi nga xamante ne moo nekk ñaareelu masseuse bi, moom nee na benn jamono génnoon na kon. Ba tax na kon yéenekaay bii di L'Observateur daal di ciy ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñu des ba léegi ak salon de massage yi ak enquête. Nee na nag day barab yoo xamante ni ndax dañ fay faju wala dañ fay bànneexu. Loolu yéenekaay bi daal di laaj, muy procès boo xamante ni daal nit ñi ku nekk joxe nga ci sa xalaat. Ñoom Cheikh Seck mi nga xamante ni kon moom moo jiite kinésithérapeute yi nee na amul benn salon de massage fii ci Sénégal boo xamante ni bu existé la. Li fi am kay mooy ay salon de beauté. Ousmane Sonko dafa mel ni kon Malick Sall, ministre de la Justice, saisir na Assemblée nationale. Ba léegi ci noonu sax ak Le Quotidien, accusation de viol et menace de mort. Mu mel ni kon rek Bass mi nga xamante ni mooy procureur bi daal dafa mel ni du yombal mbir yi, ndax moom procureur bi dafa saisir juge huitième cabinet. Mu mel ni kon Ousmane Sonko du ko dégloo ci section recherche bu gendarmerie, wante juge d'instruction bi moom moo koy déglu. Mu mel ni kon procédure levée immunité parlementaire bi ëllëg incha Allah lañ koy daal di yëkkati. Le Soleil moom daal di fëlee feneen jëm rek kon ci armée bi nga xamante ni kon am na ay mbir yoo xamante ni def na ko ca Casamance, di jaloore yoo xamante ni base yu bëri daal ca diwaan ya nangu na ko ci rebelle yi, rawatina foo xamante ni dañ fa doon bayee ay sinébar ak yu ni mel. Loolu kon Le Quotidien national daal di ñuy xamal. Libération yi la même chose la ñëw. Ginnaaw mbiram Ousmane Sonko, xale bi nga xamante ni kon mooy bébé Mourtada, mu mel ni kon 2 at a ngi nii mu réer ay waajuram fële ca mbokkam ca Touba Xayra, rawatina kon ba léegi kenn gisagu ko. Ba tax na kon yéenekaay bi ñëw na ci rek ak jafe-jafe yi nga xamante ni kilifa yi am nañ ko ngir gis ko. Kii nag moom it mooy Mouhamed Ndoye, moom mi ngi bokkoon ci gone Ousmane Sonko yi nga xamante ni kon jàppaloon nan ab oto fële ca siège Prodac, rëcc wu ci dara, moom la daal di wax. Ñu ñëw ba léegi rek ci mbiram Ousmane Sonko, manifestation yi nga xamante ni ay jege ñaaleem amal nañ ko ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor démb tamit fële nga xamante ni moom mooy ci Bignona, mbir ya tàngoon na fa trop. Ousmane Sonko ba léegi ak mbiram fii ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur, levée immunité parlementaire bu mel ni kon pouvoir bi mi ngi gaawtul mbir yi, su ko defee kon ñu mën koo jébbal yoon. Ba léegi ci wàllu woowu, gis nga ko sànq ak yéenekaay bi nga xamante ni moo fi njëkk a génne mbir yi muy Les Échos, ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy jegeñaale Ousmane Sonko, 41 yoo xamante ni kon jàpp na leen, liñ risqué nag bari na, ba tax na kon seen garde à vue. Wax na ci tamit procédure levée immunité parlementaire bu mel ni kon mode fast track day gaaw. Ki nga xamante nag mooy maître Abou Dialy Kane, moom mooy layool ki nga xamante ni mooy Adji Sarr mi waral coow li. Le Vox Populi moom it daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy procédure d'urgence beeg levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Mu mel ni kon Sonko, Moustapha Niass dina ko jébbal yoon buñ sukkandee ko kon ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi moom di Source A, lim laaj rek mooy Ousmane Sonko nee na dafa amoon jafe-jafe ci ndoddam, ba tax kon mu demoon ñu koy noddanti fa la nga xamante ne mooy salon de massage bi. Wante nee na député yi de monté ku ci nekk am nga loo xamante ni daal dana la koy jox ci wàllu pajum, bu ko defee doo am jafe-jafe. Ba tax mu laaj moom est-ce que am na waa jafe-jafe koppar la, ndax 80 000 francs yoo xamante daal ci ñaari séance moom, te loolu mën naa nekk ndax rek leneen ko yombale fële ca Assemblée nationale. Sonam assurance moom dafa mel ni mbas mi dugg na fa, ndax lam fa laal ci personnel bi. Ousmane Sonko ngi nii ba léegi ci xëtu yéenekaay bi di L'As, levée immunité parlementaire am bi. Mu mel ni kon Assemblée nationale daal jël na machine bi rek ngir tàngal ko, su ko defee kon mbir yi gën a gaaw. Armée bi tamit gis nga ko nii li nga xamante ni def nañ ko ci ay jaloore ca Casamance, ba tax na kon ñu ko doon wan presse bi. Levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ba léegi ak Sud Quotidien mi ngi nii kon Assemblée nationale jël na mbir yi, bu ko defee kon ñu daal di koy càmbar laataa ñuy jébbal jiital Pastef ca yoon. Mi ngi nii ba léegi rek ak li nga xamante ni mooy mbir moom ak waa Témoin ñëw na nag ci ginnaaw loolu, ndax bi dal am na démb, ndax après bu demee ba procédure bi judiciaire bi dem ba léegi dana gën a tar. Loolu yéenekaay bi sampab laaj ak président yi, gis nga ko ñoom it ku ci nekk noo def ak sa wujj ci wàllu politique. Senghor nim sànkee kii di Mamadou Dia, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf seen diggante nim tàngooy. Tey nag ñi ngi wax kon diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Jeexale ko ak xeetu yéenekaay yi yëngatu ci wàllu tàggat yaram ak soxna si di Fatmata Samoura, moom moo jiite kon secrétaire général bu FIFA. Nee na nag ñoom FIFA amul benn candidat, ñi naan kon dañoo dugal seen loxo ci wàllu fédération. Kuy tànn présidence fédération, 54 fédération yi ñoom ñoo koy def. Kii nag gis nga ko noonu, moom mooy Alfred.
Gomis mi nga xamante ni kon moom moo nekk ci ren di góoru équipe nationale, léegi nekkaat na jël place am numéro 2. Luis Suarez moom it mu ngay wéy rek di def ay jaloore fële ca Espagne. Jeexaloo ko ak sunu làmb ak tamit école de lutte bu Balla Gaye, dafa mel ni daal danañ jóge ca fa nga xamante ne fa la doon entraîné.
Jërëjëf Chérif, mu nekkoon lii gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ak Chérif Dia ci wolof. Jaajëfal ko bu baax Chérif. Xanaa ñu xuus rek dem.